Seetaan yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanalaat jàmm sax laay wax.
Amiin.
Ndax ci laa dëkk.
Waaw.
Dégg moom am na député bu mu fàtte sax. Mooy faux député bi fa waa Pastef dugaloon ku mëndoo fen boobu tamit fàtte ngeen ko. Xëy na loolu duñ ko fa gisaat bii yoon, waaw. Waaw.
Doo ko way.
Kan ci?
Nii.
Non, du ma ko souhaité ci plateau bi. Maanaam nitu Pastef aw ma ak ñoom ay affaire.
Eh, du nitu Pastef, kii journaliste la, du nitu Pastef, bàyyil jàmbur.
Noo ko faama Pastef fensi la. Oma Pastef fensi, faama Pastef fensi.
Homo Pastefensis, fama Pastefensis, Yàlla baax na. Ayca, noo jàngatee pa nu mu tudd chef de parti bi Ousmane Sonko mi yëpp ay député am? Cela va de soi, normal na mu yedd leen, yàpp leen, mais également jàngal leen seen taxawaay foofu ci assemblée.
Affaire tricherie lay def rek. Parce que moom budget bii ñu muy exécuté, ma waxaat ko. Moo santoon député mi ne buñ ko voté. Député Ousmane Sonko la quand même. Bu mu fi nekk naa leen wii wii, xoolal bu mu leen jaaxal nag, bindal li ma lay wax. Mu jël benn proposition de loi yóbbu ko assemblée ne leen bu leen ko voté. Pour waaw, pour jox leen crédibilité. Bu maanaam film yii Ousmane, maanaam xam nga nan la bëgg a dundee ak sénégalais yi. Sénégal dugg ngeen ci giraawaali ay film, di leen tegal ay CMA, ay film, di defar image am pour mën a régler waale ay comptam. Day indi benn ñu gàntu ko, mu indi beneen ñu nangu. Boo kaasee ñu ne non, gàntu woon nañ keroog. Sa waay, man xaw ma ñan ñoo ma jaaxal ci àdduna, mais du waa Pastef. Seen dara mënumaa jommal, mënuñoo teg dara ci àdduna lu ma jommal. Du dara lu ma yéem ci ñoom nag, du mbooloo bu ma yéem ci ñoom, du ñu leen topp, du dara lu ma yéem. Parce que lu ñu am rek damay gis ñu leen ko ëppale, lu ñu teg rek damay gis ñu leen ko dàq. Bu dee tappale bu ñu teg damay gis ñu leen dàq tappale. Yii yëpp ay cinéma la rek. Yi ñu bëgg a jàllale dinañ fexe ba mu jàll. Waaye li ma leen wax, bu mu leen bett daal ñu xëy dugal fa benn loi woo leen bu leen ko voté. Xaaj wala xaaj bi nañ ne wii, xaaj bi ne non. Bu ko defee ñu ne au moins sax moom ngeen seen bopp. Nii lañ bëgg a gouverner ak ñoom, te loolu du sotti. Parce que lu tax xam nga bu sàng ne nga député de la république la dajale, lu tax dajalewul député opposition bi, invité leen ñu ñëw mu toog? Bu leen invité woon ñu ñëw.
Mais ay député yi nga xamante ne Pastef lañu bokk.
Fa lañ bokk.
Waaw, mais ñoom ñooñu kenn ci ñoom.
bu leen Bu leen waa non. Attention, amatul droit, amatul droit ci ñoom comme. Bu dee député de la république lañ.
Te mu campagnal leen.
Ah, kon kay wax ji ñëw na. Man ma samay wax jàllu muus la su li gis la. Bu dee moom nee na ay député de la république la invité, warul bàyyi kenn, day dajale ñëpp. Ku bu ñëwul, sénégalais yi dinañ xam ne yaa bëggut a dem, d'accord. Mais yow da ngaa gis ñu invité keneen mu bañ a dem. Ay bosam la woon ñu lëloog ñoom ci sali nag, xaalis ba ñuy dépensé kenn xamul fu mu jógee, ndax amaguñ salaire. Xaw ma 5 milliards yi ASER yi la, xaw ma nu mu demee noonu. Ña nga foofu daal di yaataa yimbe pare ñu toog waxtaan la ñuy waxtaane lañ bëgg mu génn ci presse bi, génn na. Yii bu leen ci fukki, bu leen ci xolal, bu leen ci nekk di tardé wu. Xam nga ñoom lu ñu leen laaja économie bii di jiwtu di dem ak compte presse bii ñu ne woon tijji nañ ko, ndekete hoo France. Loolu sax maa ngi retiré remercier bi ma remercier woon Jomaay, maa ngi koy retiré waat, ndax comme Mamadou Ibra Kane dafa annoncé woon ne tijji nañ ko, ndeke tijji wuñ dara. Maa ngi retiré waat remercier gi ma ko remercier woon, remercier tuma ko, retiré naa ko ba mu set wecc. Parce que nag man nit bu defee lu baax dama naan diw def na lu baax. Léegi Jomaay defut lu baax, retiré naa ko ba mu set wecc. Waaw, léegi nag man léegi xibaar bu jógee ci Pastef sax naa dem vérifier ko, parce que damaa jàppoon ne comme génn na ci un journaliste wax ko, débloqué nañ compte yi, nit ñi ñi ngi commencé kii, ndekete dara France ba sànq ci suba biig ci ngoon. Na leer pour sénégalais yépp di dégg, ñu bañ a jël sama loolu di ko utiliser naan waaw presse bi nangam tijji. Déedéet, tijjiwul dara. Mag ña nga fañ nekkoon ba tey ci toroxal presse bi, ña nga fa ba tey. Voilà, pour dellu si ci député yi nag, bu leen kenn tuddee député de la république, nañ leen tuddee les députés de Pastef. Na leer, les députés de Pastef la Ousmane Sonko dajale, waxtaan na ak ñoom. Ay droit am la nag, mais bu ñu gëmloo mukk ne ñoom dañoo war a indépendant, buñ fa nekk naan wii wii non non, te wii wii moo leen fa yóbbu, wii wii non non moo leen fa yóbbu. Ousmane yóbbu fa kenn ku koy tenir tête. Xoolal ñim dajale ñëpp, kuy wax ku Ousmane di wax mu ne déet amu fa, kuy wax Ousmane wax mu ne déet amu fa. Ku ci xam kenn na ma ko wax. Bu dee bu ñu fa déggee déet rek sama wax jee tax, waaye déet amul.
Ousmane moom, comme niñ waxee ñoom, nee na diggante saxaaba yi ak yonent bi nañ ko toppee woon, neen ñoom nee nañ noonu lañ ko toppee, moo tax mu choisir leen, tabb leen. Na leer, loolu kese laa ci mënoon a wax moom ci ay député am.
D'accord, très bien. Ay député, ay député, ay député Pastef, ay député du peuple. De toute façon, li fi teg président de la République moo leen fa teg, ndax ñun ñoo dem voté ji leen dëgg-dëgg nag. Ayca, mu ngi noonu, Omar. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni d'abord mooy Samuel Sarr, avant ñuy ñëw ci Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye. Man, j'ai l'impression que y a des gens yoo xamante ni dañu gis ne enfin dossier yi ñu dencoon te amul woon àtte, mën nañ ko teg ci table bi ñu àtte, parce que dafa mel ni man yenn dossiers yu may gis nga xam ne dañ lay wax ne pourtant plainte amoon na ndax mujjul woon fenn, lii dafa ñëwaat. Ça veut dire que ils ont un tout petit peu confiance en la justice sénégalaise. Noonu laa jàngee mbiru Samuel Sarr bi. Noo ko jàngatee yow?
Waaw, loolu am na si, parce que am na ñu si bëri ñoo xam ne nii, parce que dossier Samuel Sarr, boo xoolee, du tey, contentieux la boo xam ne am na si ñoom yàgg na. Léegi nag waa ji dafa activé waat plainte bi ci côté Samuel Sarr. Peut-être aussi y a des gens aussi qui peuvent se dire que régime bu bees ñëw na te peut-être entre guillemets Samuel Sarr ak régime boobu déggoowuñu, donc je pense que bu ma demee comme que waa dinaa am dara. Donc loolu la rek. Mais en tout cas, de toute façon, affaire Samuel Sarr bi, comme ni ñu ci koy xaaree si yeneen dossiers yëpp, mooy justice bi na def liggéeyam rek. Moom xam naa ni dinañ ko déglu, mais aussi dossier Samuel Sarr bi, problème bi si am mooy Samuel Sarr dafa nekk si benn projet boo xam ne nii projet boobu bu taxawoon tey du baax Sénégal de. Mooy affaire du West African Energy bi, affaire centrale bi ñuy kii.
Centrale électrique.
Waaw, centrale électrique bu nekk fii Cap des Biches. Je pense que dem na ba ay 95 %. Léegi moom kenn kii da ko ne: yow Samuel Sarr, dafa am benn xaalis boo xam ne nii yow xaalis boobu da nga ko utiliser à d'autres fins, da nga ko utiliser leneen. Xaalis boobu defoo ko ci biir projet bi, parce que dañ commandité woon benn audit. Léegi audit boobu, léegi nag moom gis nga Samuel Sarr, il a remis en question cet audit là, il a remis en question la plainte du gars, parce que nee na leen yéen, nee na waa ji: yow xamoo dara ci wàllum pétrole, yow man maa la woo rek ak pour boole la ci projet bi comme en tant que bailleur, mais projet bi man maa ko créé, woo ci ñeneen ak ñeneen. Te projet bi actuellement, boo xoolee démb ay avocat am def nañ benn communiqué pour dire que projet bi, ba gars yi defee les premiers tests, nee nañ le projet est concluant parce que pare na à 95 %. D'ailleurs Samuel Sarr, ba muy dem Dubaï, looloo taxoon mu demoon Dubaï ngir projet boobu. Te ba muy dem, il était accompagné du directeur général de la Sénélec, parce que Sénégal dafa compter ci projet boobu quand même, parce que actuellement gis nga ni subvention électricité yi jeex na, parce que FMI daf ñu ko imposer pour mën a di gën a, parce que dafa bokk en fait ci ay engagement yoo xam ne état du Sénégal du ko jël par rapport ak ay subvention.